Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am. Amin.
يا من در، يا من در، يا من در، يا من.
سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله، جل الله.
Na dëgër dem.
وذكر ربي في دقة قلبي يهتف بسم الله، خلق الله، صنع الله، ما أعلى وأبهى. الله سبحانك ربي، سبحانك.
Na dëgër.
سبحانك ما أعظم شأنك، ندعوك ونرجو غفرانك، ندعوك ونرجو غفرانك. سبحانك طاب لي الكلم على لأحبتي النغم، بمديحك طاب لي الكلم وعلى لأحبتي النغم. كم همت روحي نحوكم فبك الأرواح تنسجم، فبك الأرواح تنسجم. من مكة ضاء الكون.
Na dëgër, na dëgër.
نور الظلم وتمايلت الدنيا فرحا
وتغنى القاع والأكم، وتغنى القاع والأكم بمديحك طاب لي الكلم وعلى لأحبتي النغم.
بمديحك طاب لي النغم وعلى لأحبتي النغم. كم همت روحي نحوكم فبك الأرواح تنسجم، فبك الأرواح تنسجم. والكون أضاء بك
والأرض تهالت
من تراب، فصبور الروم تبتسم، فصبور الروم تبتسم بما أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر،
La ilaha illallah, la ilaha illallah. Na ñëw, na ñëw, na ñëw, na ñëw.
لا إله إلا الله.
Na wàcc ñëw, na wàcc ñëw, na wàcc ñëw.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Baax na, na ñëw. Na oto bi ñëw, na oto bi ñëw.
لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Caata ngoog di dugg si de.
لا إله إلا الله.
Allahu akbar.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Waaw góore waay, waaw.
Gore waay.
La ilaha illa Allah.
Taaw moo koy indi ci otoom, macha Allah.
Akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah.
Est-ce que
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ñëpp jug taxaw. La ilaha illa Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Aha, aha.
La ilaha illa Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Macha Allah.
La ilaha illa Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Jërëjëf, macha Allah, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
La ilaha illa Allah.
Jërëjëf Mouhamad Mboup.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Jërëjëf Badiane Ndeye Ngom, demal wàcce ko. Cey Ndeye Mbeng taw moo ko indi ci otoom, andi na ko ba mu yegsi, mënatula téye boppam, ma ngay jooy. Aha, waa nii la mën a demee, ndax yéen a bokk ndey, yéen a bokk bàyyi. Soo nee mooy sama rak, mooy sama néeg caatu Papa Ndiouga Mbengue, kon duma ko bàyyi mu dox, sama oto laay taal jëli ko, ñëw ba indi ko ci jataay bi nga xam ni yaa ngi ko teg nag ci loxo bàjjenam, mooy soxna Ndey Ngom Mbeng mi nga xam ni Baye Dame Mbeng moom la njëkk a gis ci doom ju jigéen. Aha kay, kay wàcce sa doom, ànd ak kan? Xadijatu Mbeng mi ko jàngal te mooy magam, macha Allah. Aha kay, nii la. Jërë ngeen jëf mbokk yi. Takbir, takbir, takbir. Jërë ngeen jëf, macha Allah. Bàjjen yow, yal na Yàlla fay leen. Bàjjen Xadijatu, bàjjen Ndey Ngom Mbeng mu bay góora, yal na Yàlla fay leen. Seyda Xadijatu, yéegal nga den ak moom. Jërëjëf la sécurité, jërëjëf la gendarmerie, couverture bi am na solo, yal na Yàlla fay leen. Ndey Mbeng, xol yëpp sedd nañu. Nii la war a demee. Su ko defee ñi ngeen ko bokkal ñëpp ñuy ay magam, ñoom ñëpp àndandoo uuf ki nga xam ne mooy seen rakk ji mokkal tey alquranul karim, muy soxna maam Fama Mbeng mi nga xam ni ñi ngi ko tuddee yaayu Baye Dam Mbeng maamam, macha Allah. Yal na Yàlla def lépp di barke, incha Allah. Kon su ko defee soxna Xadijatu, waaw kay, oustaz ñëwal, waa jëlal sa mogo, taxawal noonu, comme fexe nga ba défilé woo léegi, taxawal noonu. Man nag li ma doon bëgg mooy xale bi nag nekk seen diggante. Xanaa nag waa na xale bi nekk seen diggante. Yal na leen Yàlla may ku mel nii ak ñeneen ñi ci topp, incha Allah, ngeen am njaboot bu mokkal alquranul karim. Jërë ngeen jëf, am nañu mbégte. Imam Mamor, suñu xol sedd na, yal na Yàlla fay leen. Ñun ñëpp a kontaan, alhamdulillah. Ñun ñëpp a kontaan, alhamdulillah. Imam Mamor mudir, xool leen imam Mamor. Cur cur, waaye ku ci kontaan yëkkati sa loxo. Cur.
Gis naa lu may bégal.
Allahu akbar. Jërëjëf imam Mamor, jërëjëf imam Mamor.
Imam ngani.
Téere bee kamatal Yàlla ñu ko xamal.
Ah.
Ku gis leneen jëlal.
Woyal.
Man wi dul ci doyal. Qur'aan muy bégal moo gën caf ka xamal. Qur'aan muy bégal moo gën caf ka xamal. Gis naa lu may bégal.
Ngani.
Qur'aan
ñuy xamal, jàngal ñu lay fulal, ëllëg ñu lay Téere bee ko matal, Yàlla ñu ko xamal, ku gis leneen jëlal, xam ni duñ ci doyal. Qur'aan ñuy
Bégal moo gën caf ka xamal, Qur'aan ñuy bégal moo gën caf ka xamal. Way way dama gëlëm, ay waay ku may sëlëm.
Jox ma lu may
Kon naa ko gërëm.
Ngir ma sàkku ngërëm, bañ bakkan bi ëlëm, jox sama
ruugi cëram, kon bur Yàlla gërëm. Am am damay jaral.
Ngay.
Génne lu bon fesal. Wax lii damay teral, ay waay damay dugal. Noon bi damay sonal.
Lu bon la may digal, léegi damay beral di woo ku may
xamal. Ku gis lu jub jëlal, xam nañ li lay digal. Sag ndaw nang ko teral, ci mbaax damay gënal. Sag ndaw nang ko teral, ci mbaax damay gënal.
Sut.
Kii xëy jaay waram.
Waxal.
Am am ak dërëm.
Ah.
Yàlla def këram, fàtte tabax sëgam, ndaw li jaamu dërëm, dootul takk sëgam, dëkke jay ni përëm, kii kay jar na yërëm, raw mi cëram, néew tey ci ay ndawam, ndaw luy futti cëram, kooko wuññi sagam, ndaw luy futti cëram, kooko wuññi sagam.
Gis naa lu may bégal.
Aha.
Qur'aan may Gis naa lu may bégal.
Imam ngani. Wayal.
Qur'aan may Gis naa lu may bégal.
Imam ngani. Wayal.
Qur'aan may xamal.
Ah.
Jàngal ñu lay fulal.
Ëllëg ñu lay
teral. Boo doon jàng baral.
Waxal.
Yokkal yoon wi.
Imam ngani.
Boo doon jàng baral.
Waxal.
Yokkal yoon wi.
Imam ngani.
Téere bee
Um.
Yàlla ñu ko xamal, ku gis
leneen jëlal.
Ah.
Yoon wi dul ci doyal.
Ngani.
Ku gis leneen jëlal.
Waxal.
Yoon wi dul ci doyal.
Mukk.
Qur'aan ñuy bégal.
Moo gën caf ka xamal, Qur'aan ñuy bégal, moo gën caf ka xamal.
Jërëjëf, macha Allah, jërëjëf Serigne Mouhamad Al Makki wal Madani, jërëjëf Serigne Gora Mbengue Seck, jërë ngeen jëf. Kon dugg si ki nga xam ni moom mokkal alquranul karim ren jii ci daara soxna Ndeye Fatou Mboup moo nekkoon noonu, di soxna maam Fama Mbeng mi nga xam ne ñu ngi ko duppee maamam, di yaayu Baye Dam Mbeng, soxna maam Fama di doom ci Njugo Mbeng mi ñu tudde bisu tey, waaye ak soxna Mbaye Mboup sang bi. Kon ñu ngi koy ndokkeel bu baax, di ndokkeel Seyda Khadijatu, di ndokkeel imam Mamor. Kon su ko defee mu di yow la ñuy jox kàddu gi ndax liggéey bi yëpp yow la.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Alhamdulillahi allazi bi nicmatihi tatimmu salihat. Ya rabbi laka alhamd kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokki, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Dama leen di ñaanal ngeen continuer dal ak jàmm ci tànt bi nga xam ni bâche bi ñu seen nii moo gën a néew ci li ñu bâchal. Lii nit moo ko bâche, mais bâche malaaka yi am na. Am na malaaka yoo xam spécial dañ leen bind ñuy wër di xool jataayu bu ñuy tudde Yàlla. Buñ ko seeni dañuy tegale seeni laaf mbaaral ñu ñuuti wuti kaw asamaan. Yàlla yiir ñu ak yërmandeem. Bu ñuy jug am na kàddu gu naan jug leen ngeen bég, Yàlla baal na leen seeni bàkkaar. Malaaka mi ni Yàlla am na ku fa ñëwoon, mais conférence bi indiwu ko woon, dafa am ku mu soxla woon foofu rek. Yàlla ni ko ñooñu mooy ñi nga xam ni du ma toroxal kenn ku toog ak ñoom, ka fa ñëw sax ca conférence bi indiwu ko, baal naa ko. Moo tax ñuy sàkkuwaat ci jataay yu mel nii, ku fi nekk boo dee jigéen, boo mënee fexe ba liy feeñ ci sa kanam gi, sa yaram wi mooy sa kanam ak say tenq, ndax malaaka yërmande nag moom Fu muy ñëw jigéen ju fa nekk bëgg a jariñu, da ngay muuru ba mu des sa kanam ak say ténq. Ñun suñu discours tey daanaka discours sant Yàlla rek la. Damay wax ni Yàlla deseelu ma dara, ab jaamam bu ñàkk solo la, mu xiir ma ci ma jéem a yëngatu ci kàddoom gii muy Alquran. Bis bu may dugg biir suuf ca dina am nag, yéen ñi di ngeen fa dugg di. Bu ma bàyyee njaboot gu ma wér céng ni kenn ci ñoom échappé wul Alquran, fa lay xëy di fa gont, kenn ci kaw suuf gën la ma ak njaboot. Loolu bëgg-bëgg la, mais lu jaam bëgg Yàlla koy sottal. Ñi ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala, comme ñun loolu tànn, Yàlla na ko Yàlla sottal. Di njëkkee jaajëfal kilifay dëkk bi nag, ndax réew moo nekk daa am lu ñu tuddee autorité religieuse ak autorité administrative. Mooy ñi nga xam ci wàllu diine ji ñoom la ko Yàlla dénk, ak ñi nga xam ci wàllu doxalinu réew mi ñoom la ko Yàlla dénk. Gox bii nag ki fi Yàlla teg mooy xalifa général di bàyyi Serigne Assane Seck. Dama ko romb barki démb, mu téye sama loxo ni ma billaahi dama laa bëgg. Man na ren mu ma déet jeexagul kat, ndax dangaa yiw, dangay borom diine. Ñu aminu jàll, xam ne loolu ñaanuk mag la. Kon ndigal lii moo ko joxe, bu ne woon du am, munul am, ndax dëkk bi nag moo ko yilif nag. Waaye tamit monsieur le sous-préfet El Hadj Babacar Wade dafa baax rek di joxe ay kàddu témoignage, mais moom moo fi nekkal président de la République. Bu ne woon hey, li may dégg foofu laa bëgg mu dakk, coow mooy xale bari rek, waaye topp ndigalu rek lañ mën a def. Kon nag ki sañ a tere mu nekk tere, bu joxe autorisation ko kenn amul fayam. Ñi ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu sàmm leen, aar leen. Éléments yi fi nekk de la gendarmerie, des sapeurs pompiers, ñëw ci xam ni bis bi seen bis la, ndax président dafa woote jub jubal jubbanti. Président dafa toog rek premier discours am mu tudd daara ba ñuy préparer assise nationale des daara. Kon autorités yi ñëw ay nitu daara lan du début à la fin. Yàlla na Yàlla fayal ñu leen. Yàlla mi nga xam ne ku sa grade yokk moo ko mën a yokk, Yàlla na Yàlla fay leen. Di jaajëfal ñi dikk ak ñi dëkk, ñi dikk ak ñi dëkk, ndax ñaar rek ñoo fi ne, mooy ñi dikk ak ñi dëkk. Mbokk benn la, muy mbokku lislaam gi. Sunuy kilifa di sunuy mag, ñoom ñépp Yàlla na Yàlla fay leen. Sunuy soxna Yàlla na Yàlla fay leen. Sunuy doom Yàlla na Yàlla fay leen. Waaye sunuy mbokki jullit aussi Yàlla na Yàlla fay leen. El Hadj Ndiouga, daara ji muy daara soxna Ndey Fatou Mboup, décembre la war a am 7 ans, amagul 7 ans. Ñi ko ubbi le 5 décembre 2018, jox ko sunu taaw mu yaa Seyda soxna Xadijatu Mbeng. Bi ma ko jàngaleloo, bi ma ko jàngaloo jàng na, bi ma ko jàngaleloo jàngale na, ba ni mu amee borom kër, borom këram di ñu war ne gën ñu leen bëgg njàngale mi, mu bàyyi ko fi muy jàngale. Yàlla na Yàlla fay ko ngeen di fay Serigne Moustapha Tambidou di oustaz fële ca Kaolack. Mais ren mu am lu ci dolleeku, ñaari oustaz dolleeku ci, oustaz Mouhamed Mbeng Kabir ak oustaz Mouhamed Mbeng Saxiir, ndax képp kuy joxe bind kooku oustaz la. Kon nag li Baye Ousseynou Xaar doon wax naan jur yónni moo ma gënal àbbu yónni, bu fekkee daara ji ñi fi joxe bind ñépp sunu njaboot lan, te ñi ngi koy def ak bëgg-bëgg, yal na Yàlla fay leen. Mais parents d'élèves aussi yal na Yàlla fay leen, ndax ku ni daara ni parent d'élève, ku ni daara ni parent d'élève, yal na Yàlla fay leen. Waxtaan wi nga xam ni war naa ko séq ak yéen, yéen parents d'élèves yi, cam concerné leen yéen kese, incha Allah maa ngi leen di jox rendez-vous mardi bii di ñëw, incha Allahu rabbi, bu ñu fi Yàlla bàyyee 10 heures ci suba. Ku nekkul ci groupe daara ji na nga fa dugg, ndax am na waxtaan yoo xam ne nii yéen rek la concerné, mais du waxtaan public bi, incha Allah. Kon mardi prochain, incha Allah, 10 heures du matin, na kenn ku nekk connecté wu. Pour ma jeexal, dañuy jaajëfal ndongo yi, di woowaat ñépp ci xam-xam. Mbokk yi, diine ji Xam-xam la tàmbalee, fa la jeexe. Iqra moo njëkk a wàcc. Wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun, moom mujj a wàcc. Kon jàngal moo njëkk a wàcc, ragalal moom mujj a wàcc, ca bàmmeel la ñu jëm. Nañu fonk xam-xam, nañu xam-xam yitteel. Sunu jéego yu njëkk na ko xam-xam di jël. Bu ko defee incha Allah lu ca topp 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 ca. Maa ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala pour wàcc sama kàddu. Ku ñëw fii indi bàkkaar, Yàlla na ko Yàlla baal. Ku fi indi ay feebar yu nu mën a wax ak yu munta wax, Yàlla na ko Yàlla wér. Ku fi indi soxla sun mën a wax ak sun munta wax, Yàlla na ko Yàlla faj. Waaye yéen ñëpp jàpp ci bés bi de près ou de loin, jàpp ci joxe feeñ ak joxe nëbbatu, ca ñaar yëpp la islam encouragé ca def ngeen ko. Damay wax ni ki nga woo ci sa bis mu dagg jotam jox la ko, dagg jël ci alalam jox la ko, bàyyi ay soxlaam ngir say soxla, kooku deseelu ko dara. Yàlla mi mën a fay nag, Yàlla na Yàlla fay leen. Kon mbokk yi, fii rek la ñu yemale kàddu gi, di leen ñaanal tawfiq ak taysiir. Waaye lu mu yàgg-yàgg nag, comme bàmmeel la ñu jëm, sun mujjantalu kàddu ci àddina bi Yàlla nekk laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Buñ ñu dugalee ci bàmmeel, sunu bàmmeel Yàlla nekk dër ci dëru àjjana ya. Bu Yàlla atte jaam yi, ñi ñuy mbaaral ci suufu arash, Yàlla nañ ci bokk. Ñii naan ci kawsara te kenn du leen dàq, Yàlla nañ ci bokk. Ñii dugg àjjana ba pare jàll ci àjjanay firdawsi mi nga xam ne arasu Rahman moom moo ko mbaar, Yàlla nañ ci bokk. Mais ëllëg ñiy gis jëmm Yàlla ja ci bu nekkee àjjana, Yàlla nañ ci bokk. Te képp ku fi toog Makka ak Madina, Yàlla bu mu la ump, Yàlla ngi dem xaramayni sharifayni ay yoonu yoon. Haza wa salli allahuma ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatu. Jërëjëf imam Serigne Mamor Mbeng di mudiru daara Soxna Ndey Fatou Mboup fii ci Thiénaba Seck, moom moo doon indi kaddu daara ji. Kon tënk na ko naam, waaye message bi ñëpp jot na ci. La ca des ci li waxul, yal nañu ko Yàlla déggloo, liñ dégg it yal na Yàlla def ñu topp ko incha Allah. Kon su ko defee dañuy dellu ci taabal ji. Kenn nañu dese woon, kooku la ñuy dugal. Bu jàngee ba pare nag ñu jox ki nga xam ni mooy sunu champion ren te moom moo ko alquranul karim.
بالله من الشيطان الرجيم. الذين جعلوا القرآن عزين فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. صدق الله العظيم.
Moom it macha Allah ci lang googu la dugg. Sant gërëm Serigne Mouhamad Kabir Mbeng, am ñu ko naan Mouhamad Jamil, macha Allah ndax taar bi. Moom itam ñu ngi koy sant di ko gërëm, Yàlla na ko Yàlla fay, taxawaay bi rafet na. Mu def lu spécial, mooy bi mu demee ba yëg ni mu jàng fii ci daara ji ci ron magam, ci bëti baayam ak yaayam mën naa jafe, dafa xëy xëy laxas dem Fass Touré. Tàgguwul kenn, tàgguwul sax baayam, xëy rek dem. Dañoo jékki-jékki waa Fass Touré ñoo woo papaam ne ko dafa am ku ñuy wax Mouhamed Mbeng moo fi ñëw, sa dooma. Mu ne waaw. Ah, dafa ñëw pour jàng de, waaye foog nga ñëw de. Imam jël oto dem Fass Touré dëggal loolu, mu toog fa gëm boppam ba mokkale fa alxuraanu karim, ñëw toog téye daara ji. Mouhamad, yal na Yàlla fay la. Bis bu ñu demee ba oustaz Moustapha Tambédou jël yaa Seyda, ndax boo demee moo ne ci xelam, yal na la Yàlla dëgëral ba nga mën a téye daara ji incha Allah. Def ma ko pour nga defoo de, encouragé wu ma la, damay joxe exemple rek. Waaw, su boobaat yal na Yàlla dëgëral la nga mën a téye daara ji ak say rak incha Allah. Kon su ko defee imam Ahmad, aca ñu dem ci ki mokkal. Maa ngi ñaan nag képp ku déglu kii mokkal li muy tari, Yàlla nay sa faju aajo àdduna ak àllaxira incha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقالوا كونوا هودا أو نصارى المشركين. قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون. قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون. أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. صدق الله العظيم.
Takbir! Takbir! Mbokki Thiénaba seede leen, mbokki Sénégal seede leen, mbokki adduna bi seede leen ni Maam Fama Niang Mbengue di caat ci Serigne Ndiouga Mbengue ak Soxna Mbaye Mbuub dafa mokkal alquranul karim. Takbir! Yàlla ko Yàlla sàmm, Yàlla sàmm ay moromam, Yàlla Yàlla sàmm ñi nga xam ne ñi ngi topp ci ginnaaw, ñi ñi ngi téere kaw, ñi ñi ngi téere suuf, ñi ñi ngay nab na bi ca bidaaya, ñoom ñëpp Yàlla nañ def ni moom. Waaye ñi ko jiitoo tam ci mokkal gi, ñoom ñëpp Yàlla Yàlla barkeel seen alquranul karim. Kon su ko defee imam, am nañu mbégte fa la ñuy jaaree nag mubasharatan jël suñu kaddu. Suñu kaddu nag du dara lu dul sant ak ngërëm. Kon mbokk yi seede leen ni man Ndiouga Mbengue nga xam ni nee nañu man lañ tudde bis bi, tudde gi ñu nangu ko mu rafet, ma di leen jox historique bi. Ñun dañoo kilifa gu mat kilifa di Serigne Gora Mbengue, mooy sunu baay. Bis bu ngeen déggee ni conférence su daara ji tudde nañ ko Serigne Gora Mbengue, mooy moo ko tudde boppam. Am déet imam? Turandoo bu ngeen dégg ci daara ji moom moo koy tànn. Dégg ngeen fi ñaari yoon ay doomi boppam, donte moo jur ñëpp, moo naan imam Mamor conférence ren bi diw lañ koy tuddee. Man mii loolu laa ci am ci ñëpp. Dafa jekki-jekki woo ma ni ma sëñ bi nee na conférence bi ren yow lañ koy tuddee. Ma ne alhamdulilah, tombé naag nee ngeen sama doom dafa mokkal. Kon lépp ñu ngi koy delloowaat ci moom. Sëriñ Gora, Yàlla ñu ko Yàlla sàmmal, Yàlla na ko Yàlla taxaw, moom ak rakkam Sëriñ Massamba Mbeng ak mboolem ku bay dam Mbeng jur. Ñun li ñu Yàlla defal muy wërsëg, Mooy li ñuy tuddee notion doomu baay traversé wul suñu xel. Gëmuñu ko, Yàlla seede na ko. Ñi ngi ci def nag lu ñu man, di ñaan ngeen ñaanal Yàlla, Yàlla bu ci seytaane am cër. Li gën a cher ci borom kër mooy tabaski jot nga war a bégal sa njaboot. Waa kër Baye Dame Mbengue am nañ culture boo xam ni depuis Baye Dame loolu mooy dox. Mooy fu ci waay mën a dëkk ci dëkk bi, boo demee julli ji ba ñëw, tiim sa gàtt rendi ko, pare nga ci, bàyyi nga ko sa njaboot. Ñun ñëpp ñu bokk daje ci ëttu kër Baye Dame Mbengue, foofu la ñuy yenn. Loolu nag wax dëgg Yàlla buñ ko mënee am, sunuy yaay ñoom ñoo ci jàpp. Ma di ci tudd sama tante Ndeye Guèye di sunu yaay, mu yóbbaale yaay yi ci des yépp. Bu leen neexoon nag wax dëgg Yàlla ku màggaleeg njaboot man leen a féréw li jëmaleen seen bopp, waaye déedéet, néeg boo ci dem da nga fay dégg turi ñeneen. Defe naa ne Alsaan am na Mammo, Omar am na Njuga, Maas ma ngay daagu. Yooyu yëpp dafay ay mbir yoo xam ne kenn xamul noo koy firee lu dul cofeel la gu Baye Dame wàcce ci ñoom te sunu yaay téye ko. Tàndee ngeen, Yàlla na ngeen gudd fan, Yàlla na ngeen fi yàgg lool. Ña jiitu ji Yàlla mbu soxna Mati Ñang, ñoom ñëpp Yàlla yu dëkk aljanna bi barakati rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, moo Baye Dame mi nga xam ni moom moo leen yiiroon. Leneen li ci des mooy ñi ngi sant suñuy wëllëre yi nga xam ni yéene wuñ ñu lu dul aw yiw, mooy ñi ngi ñuy jañ ci lu baax, di ñu woo ci lu baax. Ku ci xewle lu mel nii bala ngaa gën a bég ni ana El Hadji Mamor imam, ana Njuga, ngir lan yéene ñu yiw rek. Waaye ku ne xam na ne bis yu mel nii ku ci jàpp mu dem, ku ci jàppul mu dem, ndax xafla du ay fo. Atum Yàlla nga di ko liggéey, ay weer nga di ko réunion di nasaka nocc, benn bis ñëw kenn mënu laa tër pour nga defar sa bis. Kon bu ngeen ñu wooyee cër ngeen ñu jox, Yàlla na Yàlla fay leen lépp luñ leen defal. Tamit lu cay njuumte ñu ngi koy jéggalu, waaye lépp yiw rek lañ ci jublu woon. Leneen li ci des mooy bépp autorité bu fi ñëw ngir sagal ñu, ñu ngi ñaan suñ borom Yàlla na la sagal yow itam. Waaye di dellu si nag ci bis bi, defe naa ne olof a ne woon ku aaye wal sa moome am de, ku aaye tey imam, ku aaye, ku aaye wal sa moome, ku aaye ñu ne ma yow.
Nan ànd sargal teeru di tatagal sunu baay Njuga Meng. Aywa taaral nga bis bi tey, yal na buur Yàlla fay.
Nit ku baax nga, ku yiw, nit ku dal am yar.
Ahlan ahlan wa marhaban, dara soxna Ndey Faatu Mbub ñoo lay sargal. Ahlan ahlan wa marhaban, dara soxna Ndey Faatu Mbub ñoo lay sargal. Yàlla la defal foo waxee ñépp bég, ndaxte mbaax gi ci yow. Aywa Yàlla la defal foo waxee ñépp bég, ndaxte mbaax gi ci yow. Dégg leen, yéen daa mel ni mosu leen bëgg ci Baye Ndiouga. Ñuy woy Baye Ndiouga, yéen toog nii di xoole. Nan ànd sargal teeru di tatagal sunu baay Ndiouga Mbengue.
Ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen ci moom, ñëw leen, ñëw leen ci moom, ñëw leen.
Taaral nga bis bi tey, yal na buur Yàlla fay. Nit ko dal am yar. Ahlan ahlan wa marhaban, dara soxna Ndey Faatu Mbub ñoo lay sargal. Ahlan ahlan wa marhaban, dara soxna Ndey Faatu Mbub ñoo lay sargal. Yàlla la defal foo waxee ñépp bég, ndaxte mbaax gi ci yow mooy feeñ. Wax leen ne Yàlla la defal foo waxee ñépp bég, ndaxte mbaax gi ci yow mooy feeñ ci sa xol.
Ñi ngi lay ñaanal nga gudd fan, sag nga ci ku la xam, ñi ngi lay sargal.
Amin, amin, ñu bokk lépp.
Ñi ngi lay ñaanal nga gudd fan, sag nga ci ku la xam, ñi ngi lay sargal. Ahlan ahlan wa marhaban, taaral nga bis bi tey, ñoo lay sargal.
Jërëjëf.
Nan ànd sargal, teeru di tatagal sunu baay Njuga Mbeng.
Sama tante Ndeye Gueye, sunu yaay soxna Ndeye Gueye, macha Allah.
Taaral nga bis bi tey, yal na buur Yàlla fay.
Ndeysaan,
Nit ku baax nga, ku yiw, nit ku dal am yar.
est-ce que soxna Ndeye Marème Mbuub, ndeysaan.
Ahlan ahlan wa marhaban,
Jërëjëf Mohamed, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
ñoo lay sargal. Ahlan ahlan wa marhaban, dara soxna Ndey Faatu Mbub ñoo lay sargal. Qur'aan ay li may bégal, lool la Yàlla buru dogal. Suma aayee du may feegal, dama koy jàng xamti ko.
Aywa, stop.
Qur'aan ay li may bégal, lool la Yàlla buru dogal.
Jërë ngeen jëf.
Suma aayee du may feegal, dama koy jàng xamti ko. Alqur'aan ay wax ku ko gëm dëgg bàyyi jëw nga jëm ca kaw. Aywa, alquran du wax ju naw, ku ko gëm dëgg bàyyi jëw, yéegal nga jëm sa kaw. Nanu koy jàng bëgg ko, nanu koy jàngali xale, di ko tafsir di toftale, la mu lamboo ci séddale la ca biir ngir ñu jàngi ko.
Ayca, jërë ngeen jëf Mohamed, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf Mohamed.
Yoon la ku ko topp dem, leer la ku ko tong raw, juumat di roy, nanu koy jàng bëgg ko.
Temps bi moo jeex. Jërëjëf, macha Allah, jërëjëf, jërë ngeen jëf, jërëjëf, jërë ngeen jëf Mouhamed.
I'tidal.
Temps bi moo jeex, macha Allah. Moo ko rakkam yëpp fa nekkal. Li mu joxe ndigal te ak mu ne mu di ko joxe mooy 17 heures bu mu ñu fekk ci programme bi, te 30 minutes moo ci des, te incha allahu li mu wax la ñuy def bu soobee Yàlla. Kon su ko defee dañuy daal di yamale foofu yëpp. Mouhamed, jërëjëf, yal na Yàlla fay leen, ñun ñëpp a bég. Kon Imam Mamor, suñuy wax yëpp maa ngi ko doon tënk ci wuy sama tante Kiné, yal na Yàlla fay la ci teraanga ji. Badiane Khady Niang, Badiane Ndeye Niang, yéen ñëpp yal na Yàlla fay leen, ak mbooleem koo xam ni defal nga ñu teraanga. Mën nañoo lim ñëpp ndax xam nañu leen, waaye nag Yàlla mi nga xam ni bëtam bi du mas a gëmmentu, day gëmm, gis na ñëpp, yal nañu fayal ñëpp. Yéen ni ma yow, waaye mbokk yi maa ngi leen di seedeel ni wolof nee na benn loxo du tàcc. Su fekkoon bëgg naa lii ci sama njaboot te ki ma Yàlla booleel jamono bëgg leneen, coow mën naa bari, cawarte du am. Waaye maa ngi seedeel ñëpp ni sama soxna, soxna Mbaye Mbub sang bi, lii ma bëgg ci xale yi moo ma ko gën a bëgg fuuf, moo ma gën a bëgg fuuf xale yi jàng alxuraan. Maay ku jàngi woon tubaab ba pare te dugaloo sa benn doom tubaab, kon ànd ak soxna su bëgg leneen li ma bëgg, loolu moo ko waral. Waaye tey Yàlla defal nañu sutura, li ñu Yàlla sédd ci njaboot ñépp a mokkal alxuraanul karim. Kon maa ngi wax ñépp ni maa ngi ndokkeel sang bi, na ma ko ñépp ndokkeel. Sang bi Yàlla nga gudd fan. Damay wax fépp fu ma toll fu ne naan maam faam mooy samam caat. Xam naa ñu bari defe ne damay fo, waaye mooy yéene ji ma yéene, moom laa bëgg te moom laa bëgg ñu ñaanal ma ko. Keneen ku mokkal alxuraan moom soxlaatu ko, ndax taaw mokkal na, ka ca topp mokkal na, ba caat mi mokkal na, jeex na. Sang bi dootul am gone, ndax kii 13 ans la am, te man dootuma takk soxna, xanaa wax ji jeex na. Ah, Seyda Fatima, noonu baax na, noonu baax na. Ok, waaw, su ko defee moom sax léeg-léeg mu ma koy tere, waaye nag nit ki di wax li mu gëm nag, wax dëgg Yàlla baax na nag. Ok, maa ngi sant sunu boroom di ko ko santle moom am ak njaboot, am ci ñoom objectif, ñëpp Yàlla dimbali la gunge la ci objectif boobu. Loolu ñun mënuñoo sant suñu borom lu ko mat déedéet, waaye dañuy wéy di ko sant, di ñaan ngeen sant leen ko, Yàlla na noo Yàlla fayal boppam, ndax moom rek moo ko man. Beneen bi ci des mooy suñu njaboot yëpp ñu ngi leen di gërëm. Suñu njaboot yëpp ñun dañoo am ay fils et des filles d'or.
Yàlla ñu ko defal, alhamdulillah. Catuwun suñ bopp, catuwun suñ njaboot. Yàlla na bu leen bu seytaan am cër ci ñoom, Yàlla na bu ne leen cat seexlu. Taaw ba caat ñoom ñëpp macha allah, ñun dañuy tiitaroo suñuy doom. Loolu nag mën naa dal ku ne, mën naa dal ku ne, waaye ñun comme dal nañ mën nañ ko wax. Yàlla na Yàlla sàmm leen ñoom sunu njaboot yëpp. Su ko defee ci bisu tey ñuy sant di gërëm, may sant spécialement caat parce que li volonté la. Moo ne woon Pape Mudir, bu dee daara ji internat la, man bokkuma internat wu ma de, bu dee wàcc ñi bi bind ma, imam bind ko muy premier ndongam. Mu dem di jël bind ci yaa Seyda di ñibbisi kër ga, dema dem ba cafka ak alxuraan ñu luk ko, mu ni Pape Mudir, bis bu ma wàccee alxuraan dinaa internet. Kenn digalu ko, moo ko décidel boppam. Keroog ba mu wàccee alxuraan la ñëw laaj valise pour def ci yéreem ñëw internet. Boobaak léegi su fanaanee kër ga Pape Mudir moo ko may. Te jàpp naa ni bu dul feet gi ñi may xale yi benn yoon la, mooy keroog bi mu biñ ko géewalee mu tari kaamil bi yépp, imaam ni ko may naa la une semaine. Imaam am du noonu, bu dul loolu mi ngi woon fii ci daara ji. Décision bi nga xam ne jëloon na ko muy bëgg-bëggam, Yàlla gunge ko ci, tey am na ko, mooy mokkal na alxuraan, Yàlla neen njiglaayam, ñu ngi koy ñaanal tam magam ñi ko jiitu ñëpp. Waaye lii bu amee, ñi ko yombal gannaaw ay waajuram yi ko jur, ñi ngi ko tegoon seeni loxo la. Imaam xàmmeewul ni doom ji moo ko jur moom u dañ koo jur jox ko ko, imaam xàmmeewul loolu. Imaam Mamor, Yàlla na Yàlla sàmm. Moom li mu gëm mooy mbengeen gépp mooy seen baay, moom loolu la gëm. Soog nag xale yi ñu ko jox ci daara ji ñëpp ak fuñ mën a jóge, réew muñ mën a jóge, imaam jàpp na ni ñëpp mooy seen baay. Moo tax ñëpp la bëgg. Dafa dem a dem ba am problème mu sax man leen a régler ñu toog. Te ku ne xam ne imaam am na fulla, waaye sentiment nag day xaw wàññi fulla tuuti. Waaye nag borom sikkim bee Mouhamed mais si comme ni toogal di nga toog de. Waaw Mouhamed, yàlla na Yàlla fay la. Yaa Seyda tam noonu, Seyda yàlla na Yàlla fay. Lii ndam la, jàng mokkal, jàngal say rak, macha allah. Li ci des mooy jàngal oustaz, waaye mu dégg naa mokkal. Beneen bi ma koy daaneele imam Mamor moo di xale bu tàbbee ci daara, ay yaay ñoo ko boot. Yaayu daara, yal na Yàlla fay leen. Taajoor, yal na Yàlla fay leen. Gis nga bu ngeen bari woon baraj baraj, ñun dañoo am fulla te bëgg suñuy jaboot, dañuy rot ci xale yi benn par benn yóbbu leen feneen. Kon yal na Yàlla fay leen, am nañ ci yéen mbégte. Yaa Aïcha, yal na Yàlla fay leen. Yow far dafa am leneen lu la ci dal, muy lu mitti te neex, mooy xale bu nekkee ci daara foog mu peeroog moroomam, loolu daara yëpp la am. Maam faama peeroog joor, ana joor dugal dugal, ñoom dañoo peeroo ba far nuroo. Xool leen ni nuroo. Yaa Aïcha xam ne loolu dara la ci mënul lu dul boole leen boot ba far nangu maam faama ci daara ji féetewoo moom. Lii mu sol tey moom moo ko programme, moo ne nañ ko defal lii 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 lii, papa juga lii lañ jënd, lee buñ def nii nañ def ne, yooyu yëpp nag lu dugg suñu xol la. Yàlla Yàlla fay leen. Te bu ngeen ko jafee loon kii am problème. Kontaan nañu, yàlla Yàlla fay leen. Soxna na ko ñi ñëpp ñi ci daara ji, maa ngi jégalu bi ndax waxtu wi daanaka jeex na. Di wax nag ni gannaaw sant gi ci mokkal gi, ah ku sa doom mokkal dara war na la de imam, am déet? Kuñ tudde bisi dara war na la de. Te ma boole ñaari muy benn. Waaw kay, su ko defee kon imam lii daara jee ko moom. Suñu kilifa nag li muy jëfandikoo te dina ko digal mooy lépp luñ def ci suñuy fu bopp jarul ñu naan nangama ci nekk. Enveloppe bi ci daara ji la jëm, teppi xam lay doon insha allahu taala. Yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla defal leen ay teranga yéen ñëpp. Kon ñu ngi jéggalu ñëpp. Yaakaar naa lii moom ay cadeau la. Sang bi noo ko bëggee te ñoo lim mu gaaw rek, bu ko defee kenn ku ne après ñu jox la bosam ndax temps bi jeex na. Imam tekkil ma ndax temps bi moom mayetuñ loolu. Sëñ góor a nee na bu ñu fi 5 heures fekk, waaw te incha allah duñu fekk de. Waaw yëkkatil bar benn rek. Sang bi ku moom bi imam Mamor cur acci indi beneen mu ngo Imaam jox ma, mi ngi nii nga tiim, dee ma jox par benn rek. Bii defe naa ne turam a ngi ci Maam Mor Mbeng, imaam Maam Mor moomam bii. Xool leen bu baax yéen itam nag. Waaw, du ngeen yëkkati seen loxo yi nag yéen. Ah, am cur, indi beneen. Acca imaam, waaw góor ndey ñëwal nangul ñu ku moom bi Mouhamad Mbuub am de. Ah, Mouhamad Mbuub ban la? Ahmed Mané, Mouhamad Sikkim cur, yaa ko moom, jëlal ku moom bi Mouhamad Mbeng 2 mooy Mouhamad Sakhir anamu. Waaye ñëwulaay muy mbaxana mbaxana li di jéem a jaay taar foofu. Am yaa moom boobu, jërëjëf. Ku moom bi Baye Dame Mbeng, Baye Dame Mbeng ban Mutan Binta mi ci daara ji. Ana Baye Dame? Baye Dame ana ga? Acca jox leen Baye Dame moom bi, macha Allah. Ku moom bi Mouhamad Mbeng numéro 1 mooy Mouhamed Jamil, Mouhamed Jamil am waa Jamil mooy taaru yor. Ku moom bi hopp low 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 low. Seyda, ku koy nangul? Déedéet de, ah, ku koy nangu de? Yéen seetaan leen rek, ku koy nangu? Waa doo jóg kay oy cor. Acca aywa, ku moom bi soxna Aïcha moomam bi, soxna Aïcha Mamor, acca jox leen ko. Ku moom bi soxna Joor moomam bi, yaayu daara. Aïcha, ku moom bi ah Nogay Ñing, ah yaayu daara Nogay Ñing, acca yaa moom boobu. Ku moom bi waa xaaral tuuti. Anta Ndiaye mooy kan? Acca ah borom ceeb bi, acca Anta Ndiaye moom boobu. Ku moom bi Fatou Seck, ah Tafa Seck, bismillah cur Tafa Seck moom boobu. Ku moom bi Ndey nan Mbeng, ah Xadijatu Mbeng, Xadijatu Mbeng yaa moom bi, yaa Seyda cur dolli baal ma de fii la waroon jaar waaye benn. Ku moom bi maam Piti Mbeng cëm, ku fi mokkal moo lay teel anam cëm jox ko. Acca bàjjen yi man, ah maam ñëw leen, da ngeen traversé dem ne kay dem leen mu gaaw tuuti. Bàjjen yi man Mbeng menn, bàjjen yi man menn ma sëy yi Dakar mooy rakki Maane mi ngi fi. Nee na moom mooy décoré maam Fama li maam Fama jugal jël ko. Ku moom li ummi Fall seex bi, Ummi Fall nee na lii maa ko jox maam Fama ñang cur. Waaw kumba Ummi Fall, yal na Yàlla fay la. Jërëjëf Ummi Fall, Ummi Fall mu sëñ Saar te mu nekk ca kër ga mu jox la ko. Bii yàmbeen doomu ndeyam di doomu maam Caane moom moo ko ko jox, macha Allah. Acca yaakaar naa kado yi jeex na. Acca boobu wan la, ah ko ko jox yaa joor yaayam, yaa joor yaayu daara moo jox bii maam Fama. Jërëjëf, yal na Yàlla fay. Acca soxna Aïcha moo jox bii maam Fama moom itam, yàlla na ko Yàlla fay. Aïcha ah joor nuroowale am dama jox ko joor nee na maa ko jox boobu man tamit. Aywa jeex na, photo ngeen léegi tegal ci suuf nag gaaw. Su ko defee imam ma jox la nga dugal li des, xale bi daal di jàng xatmu bi ñu yëkkati jotaay bi. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf El Hadj Ndiouga, yóbbante day àq moo tax jox ma ko doyee Sëriñ Daara Mouhamed Alioune Gueye Abou Taha al Makki wal Madani, xam ni papa moo ma jàngal alquran wala boog jàngal ma xam-xam, boog moo ma jàngal xam-xam. Papa ji Sëriñ Daara dafay joxe ñeenti kaamil, nee na benn bi Oustaz Alioune Gueye la ko joxeel, benn bi yaayam sunu maam maam Ñaaña Njaay la ko joxeel, benn bi rakkam Sëriñ Murtada Gueye la ko joxeel, benn bi jarbaatam soxna Faati Bantu Bintu Xasan Gueye la ko joxeel. Nee na ñim ko jox, nee na benn bi nañ ko jox El Hadj Ndiouga Mbeng ba pare joxaale ko cadre bi, ndax nee na bég na ca am honneur ci moom, ndax moo ko njëkk a jox micro ci Sénégal, ba pare fu mu taxaw siggil ko, kon moo ko décoré lii jox ko ko. Ba pare nee na benn kaamil bi moo ko moom, mu ne beneen kaamil bi mi ngi ko jox soxna maam Fama Mbeng mi mokkal la ko jox. Beneen kaamil bi yaa Seyda soxna Xadijatu Mbeng la ko jox. Beneen kaamil bi Mam Mor Mbeng la ko jox. Man nag bi mu joxeel papam Oustaz Alioune Gueye nañ ma ko jox incha Allah, ndax boobu dama cee bëgg a toog ca Kaaba ga di jàng Toog ci jàkka yonent bi sallallahu alayhi wasallam di jàng. El Hadj Ndiouga, mu mel nii am na ay enveloppe yu nit ñi dégg ci kaw, mais mu am benn enveloppe ci xale yi Mbengeen yi. Daara yëpp dafa am association ressortissants des daara ñi fa génne, mais ñun Mbengeen xam lu ñu am, ànd jàppale sunu daara. Soxna Maam Petit Mbeng mooy coordonnatrice bi, soxna Ndey Mbeng moom mooy seen mag. Xale yooyu bi ne suba la conférence bi, dañoo ñëw fii jox ñu enveloppe boo xamante ni bii la ca nekk biñ ko ubbee suñu xool sedd na guyu, ndax ay xale yi toll ci jàng buñ defaree enveloppe 135 000 indil la, kooku moom amatoo seen fay. Ca nag daara ji dara génnul Mbengeen de, ndax ku mokkal ba yaa sayda wax ko maa koy téyel, bu ñu paree soxna Maam Petit Mbeng moo koy téyel, bu nee mokkal na mooy mokkal gi. Kon soxna Ndeye Mbeng yaag seen rek, yàlla na Yàlla fayal ñu leen. Mais El Hadj Ndiouga Mbeng, cercle restreint bi ñuy jàppale ci daara ji, ñu bëri tudd nañ leen, mbooloo yi fi jaar joxe seeni enveloppe ñu dégg leen, mais mu am ñaar ñu ma sës lool, ñaar ñu ma sës lool. Ca mooy sama professeur en communication, dafa gërëm Adja Mbaye Mboup. Mbokki, mbaa xam ngeen ne Mam Mor mooy Murtada? Xam ngeen loolu? Ah, kon sama tur ko topp mu dem ci Seydina Muhammad. Sama aawa mooy soxna Joor di soxna Juweeriya. Soxna Juweeriya bindul xaaris, dafa nekkoon soxna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sama ñaareel di soxna Aïchatu Mbuub. Soxna Aïchatu Mbuub nekkoon soxna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Na ñépp seede ni lu bëri daf may dal, ma xëy du ma am dépense daara ji, jël sama sees toog fii, damay jékki-jékki rek gis ñu nekk ca. Yàlla na Yàlla fay leen ngeen gi fay. 26 ans de mariage ak 20 ans de mariage koo ko defal te kenn jubóolewu leen, na nga sant sa borom ca xam ne du sa mën a yorinu soxna, mais seen nangoo toog fi ñu leen teg muñ ñu fi daj, ñoom ñoo ko def, man defuma ko. Kon daal mbokk yi, xam naa ni li ci des nag mooy communiqué moom day yem rek ci yi yin wax fàng ci mbooloo yi, du jar ma ciy jaaraat. Mais enveloppe bii moom mënu ko ma tudd, mooy ànd soxali suñu daara. Kon mbokk yi, 17 heures pile lañ ñu waxoon, ca benn minute du ci tegu. Kon daal El Hadj Ndiouga Mbengue, lu ñu fàtte ngir communication nañ ñu ko baal bu baax. Waaye nag Thiénaba TV, la télévision des grands événements, il faut ñu jaajëfal leen. Ñii tey déjà Alpha Ibrahima Sarr rakkam mooy conférence Dakar, rakkam sëñ Talla Sarr mii kim tudde taawam mooy conférence Dakar tey. Bu leen neexoon tey amoon na ngant dañ fa yoroon yónnee, mais déjà Alpha Ibrahima moo ni ma damay ñëw. Sëñ Talla Sarr dañ ko yebaloon Dakar, mu ni sëñ Mame Mor yow sa bis fa laa jëm. Loolu nag dalaa won de haut niveau ni ñun ay mbokk lañu. Beneen bi mooy Serigne Mbaye Babacar Niang di l'animateur religieux, di def lu am solo ci daara yi. Wax naa ko waxaat ko, social bi Thiénaba TV di def. Ñii El Hadj Ndiouga, man maay daara joo xam duñu ma fayee ko. Ñii comme daal règlement boo ñu woowee li ngay joxe, man bokkuma ci. Yàlla xam na ni dañuy ñëw ma leen di xool di leen sëggu, bu ma neexee jox leen, bu ma neexee du ma leen jox. Yenn saa sama comp jox leen. DG ni ma luy jaru ko ndax yow ci ñun nga bokk. Yaakaar naa ne loolu moom ça veut tout dire. Serigne Mbaye Babacar Niang mii daa xool daara Thiénaba yi, mu ni at mu jot dina am daara joo xam ne nii dama koy sonoriser te du ma fay. Man ay at ci ginnaaw, 2 at xaw ma 3 at ci ginnaaw, man maa aye woon mu yendu fi sonoriser def ko gratuitement. At mu jot nag jenn daara xewle. Bu ko defee incha Allah El Hadj Ndiouga, bis bi ñuy yëgle mi ngi sun kanam, jeudi bii di ñëw, alxames bii di ñëw. Soxna Guèye Mbeng dama ko tuddee rakk soxna Aïcha Adja soxna Guèye Mbuub na ci néegu sëy lu jige 30 at ca amagul doom. Ma tudde ko sama doom, may ko ko, mu yóbbu ko daare xaaja bint Jaw numéro 2. Oustaz Momar Diop a ngi ni toog, soxna Fatima Gassama, soxna Aïcha Gassama, xale bi mokkal alquran ci mokkal gu rafet. Waaye li ci yéeme mooy sama dërëm duggul ci fayu xale bi, yaayam di turandoowam moo ko fayal lépp. Dem nag ba ci biir ma ne ko hey, jamono neexul ca fii daara la, bu fi jàngee du fay. Mu attaqué ma xuloo xuloo bu tàng jër la ma attaqué ci man, du ma ko xañ aw yiw.
Moo ko doon fayal, da koy continuer di fayal ba keroog xale ba def na fa nag 7 at. Moo tax bu kenn yàkkamti ci yéen. Kooku sama doom la, def na ci daara jooju 7 at soog a mokkal alquranul karim. Jeudi bii di ñëw, àllarba lay commencé, jeudi lañ koy sargal ci buntu daara ja. Yéen ñëpp ñu ngi leen ci woo. Sunu mag Serigne Cheikh Mbuub alquran mooy conférence samedi le 17 mai. Maa ko war a yor microcentral du début à la fin. Moo tax fi taxoon léegi nii def yi mu doon def. Waaye buñ ca jógee le 18 Kër Demba, daaray Tafsir Alioune Sow, Kër Demba. Mais aussi fii ci Kayre di daara Ahmad Sakhir Lo bu Kayre, yaa Seyda mi ngi nii, soxna Maymuna Fall mi ngi nii toog, Oustaz Talla Kayre moom le 18 am ko. Bu ko defee bu ñu demee ba le 22, daara Baay Modou Mati Mbuub, sunu rakk sëñ Mouhamed Mbuub nekk directeur ba, waajuram di sunu papa Majimi Mbuub moo ubbi daara ja le 22 alxamis la. Bu ñu demee ba le 24 incha allah ilaa Khombole, imam Ahmad Seck Male moo fay conférence samedi boobu le 24. Le 25 nag moom conférence dañoo wër. Oustaz Mouhamed Ñang bi yaa Seyda mokkalee fa la nekkoon, jàng fa xam-xam, mu formé ko ci ni ñu yore daara. Moom moo jëm Dakar Arena, bu fekkee jumma Dakar Arena ma ngi fa jëm le 25. Mais ci même jour bi Oustaz Ahmadou Makhtar Diop mi nga xam ne moo jàngal yaa Seyda soxna Xadijatu Mbeng ba mokkal alxuraan, Thiès fa lay conférencé. Mais yemul foofu, soxna Fatima Gueye, daaray Fatimatu Alxasan Gueye, moom Dakar lay conférencé. Mais yemul foofu, des na beneen conférence fii muy Oustaz Ngom fii ci Thiénaba Gare. Kon mbokk yi dañuy dem ci xatmu bi ndax 10 minute moo ci des. Bu xale bi jàngee xatmu bi, lu ñu fàttale ngeen jégal ñu ko ngir bëgg ñoo jël ci minute dara. Asalaamaaleykum.
Jërëjëf imam, defe naa ni jox nga ñëpp seen cër. Nee na moom mooy Murtada, Murtada moom Muhammad. Am na Juayriya, am du noonu, man de joor laa xamoon, léegi nag def nañ ko Juayriya. Ki ci des sagar laa xamoon mooy Aïcha. Man nag maay Njuga, Njuga mooy Babacar, Mbayang mooy Maymuna. Salaamaaleykum. Nangu leen ñaan soxna Maam Fama Mbengue mi ngi jàng xatmu bi, wax leen amin te dugal ci aajo yi, yal na Yàlla faj aajo yi ñëpp incha allah su jàng.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Wax leen amin, wax leen amin.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. من شر ما خلق. ومن شر غاسق إذا وقب. ومن شر النفاثات في العقد. ومن شر حاسد إذا حسد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس. ملك الناس. إله الناس. من شر الوسواس الخناس.
في صدور الناس من الجنة والناس. دعاء ختم القرآن الكريم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم اجعل خير عمرنا آخرة، وخير عملنا خواتمة، وخير أيامنا يوم نلقاك فيه. اللهم إنا نسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير النجاة وخير العلم وخير العمل وخير الثواب وخير الحياة وخير الممات، وثبتنا وثقل موازيننا وحقق إيماننا وارفع درجاتنا وتقبل صلاتنا واغفر خطيئاتنا، ونسألك العلا من الجنة. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.